Mi day waaj. Waa fan la? Fii la ci Quality Getzner and More. Moo bi lan la? Seetal Getzner yaa ngi nii, borode yaa ngi nii. Mu ne déedéet, borode jigéen rek du ko sol. Damay indi borode jigéen, indi borode góor. Ah, laaw la cat. Kii daal nee na xam nga lu muy bañ, ñoo dugg ci bitig bi ne nangam laay ut, ñu ne amut. Lépp lu jigéen di soxla rek mu ngi ci bitig bii. Rawat na nag tubaarikàlla scrub yi nga xam ne moo xew si jamono, ndax nee na buggatul benn yaram yàqu. Scrub yaa ngi nii, body scrub yi, face scrub yaa ngi day and night. Loo bugg rek ci jigéen mu ngi ci bitig bii. Cuuraay yaa ngi fi, house spray yaa ngi fi, waaye foundation yi anañ, ana powder yi. Quality Getzner fii nag la am ci Westfield. Quality Getzner nëbbuwul, maa ngi ni kuy nëbbatu du ko wax, mu ngi ne fanga ca kaw nag. Callal 753 4495, 250 0124. Ñaari nomba yi boo ci oo ñu uyu la. Xale yaa ngi fi, koo laaj mu waxal la. Ah, Quality Getzner.
All right. Hello, wonderful viewers out there. Welcome back to yet another interesting episode of the Biir Gambia Show, live in our studios on Gambian Talents TV. And I am your host, Isatou Colley. As usual, on today's Biir Gambia Show, we will be having our newspaper review, and then we will be talking on also current issues with regards to, you know, the KMC scandal and other related matters of national interest. And of course, as usual, I am not only in our studios, but also today we will be opening the lines for our amazing viewers that are actually always glued to their screen in terms of, you know, participating and also contributing. Like I said earlier on, I am not in our studios alone. I am here today with my co-host, Ramatoulie Gaye, and also together with my, you know, able boss herself, which is Isatou Jallow. So I'll just allow Ramatoulie to proceed with the Wolof before we actually introduce Isatou today as well.
Jërë ngeen jëf. Xam nga nit moom su baree jinne, ifin ñu la seetaan sax dañ dee xam ne yow danga bari jinne. Gis nga ko.
Man maa bari jinne.
Tey su ko neexee mu ne my beautiful sister, su ko neexee my loolu sa affaire la.
Dañ xuloo Tom and Jerry, dañ xuloo balaa ñaa ñëw studio.
Boobu sa affaire
Bu leen fi xuloo rek. Tey dama ñëw aate.
Ñu nuyuwaat leen rek, di leen gërëm, di leen sant rek, fépp fu waay munti nekk rek jamono ji di ñu seetaan si seen biir Gambia Show, ñu leen koy indil saa yu nekk Monday ba Wednesday, di si indi current issue, di ko waxtaanee bépp xew-xewi jamono rek, ñu koy waxtaanee saa su ne, mu nekk lu ama am solo. Kon nag fépp fu waay munti nekk rek, ci biir réew mi ak ci biti rek, ngeen teewlu. Bu ko defee si kanam tuuti dinañ ubbi line si, yéen tamit ngeen bokk ci biir Gambia Show bi, ndaxte lu ñëpp bokk lu ne ku ne nga sax, te mbiri réew mi la, te réew dañ koy pencoo waaye duñ ko pàccoo, moo waral ñu koy pencoo nii tey. Su ko defee dinañ dugal Aïssa Jallow mu nuyuwanteeg askan bi.
Salaamaaleykum Ramatulaay, ma leen naa nuyu di leen jaajëfal and di nuyu askan bi yëpp ñu ñu seetaan, di leen wax ne télé bi sun télé la, du suma télé, du bu Aysatu, waaye ñun ñoo ko bokka, dëkk bi ñoo ko bokka. Biir Gambia Show nag nekk show boo xam ne dañ ko jégleel askan bi pour ñoom it ñu mun a am voice. Léegoo léegi ñu bari dañoo faral di wax ne celebrity yi rek la ñu lijjanti, di jox plateforme o ñi nga xam ne ay victims ak yooyu noonu. Gambian Talents TV ñu ne la non, every Gambian should have a voice. Moo tax ñu am programme bi ñu tuddee ko Biir Gambia. Biir Gambia nag nekk na show boo xam ne show bu am solo la, parce que dañoo waxtaanee li nga xam ne mooy xew si biir dëkk bi, jox askan bi tamit di opportunity pour ñoom it ñu mun a participate. Waaye duma def dara, dinaa bàyyi Aysatu mu read headlines si, su ko defee ñu tàmbale waxtaan bi.
Xam naa ne sa gémmiñ mu ngi xesen time bii nii, but then allow me because man maa nekk in control today.
Xam sexual lañ am.
Waaye ba léegi man maay seen buur, xam nga. So Yeah, so we go right straight to our newspaper review. On the Standard newspaper, ñu ngi gis ci seen frontline bi nag, ñoom daal wax nañ ne NPP warns Darboe, says UDP leader will be a rebel if he announce own results. Ramatulaay.
Problème bi daal dem na ñëw na, ñun ñëpp xam nañ problème bi lan moo ko waral. Yëpp about this local government commune elections la. Mu nekk li nga xamante ne coow li bari na, te li ma munti leer ba leer daal, xam naa ne yuuxu dina jóge ko fuñ ko fogewut. Waaye ak lu ci munta doon rek, ñu bàyyi tooñante bi, bàyyi tontuwante bi. Comme que bu yàggut nii rek, ci bési independent bi, dégg nañ ki nga xamante ne mooy président Adama Barrow, kàddu yi nga xamante ne ekkati na ko di ko ñaax Gambien si, ne Gambia is the smiling coast of West Africa. Te smile boobu la bugga nit yi maintain that peace, ñu respect li nga xamante ne mooy rule of law ak démocratie bi, te démocratie dafa ànd ak responsibility. Beneen bi tamit, war nañoo xam ne democracy was not served in a silver plate. Affaire si du nee, waaye démocratie, nit yi dañ ko war a respect. Taxut nga saaga nit wala nga xas nit wala nga dépassé nit. Bi commission of inquiry bi jógee ba tey, bu ñu waxee ne dañ ko taxawal pour gestu mbiri financial reports yi nga xamante ne council bi di BCC wala ñii di KM wala Brikama Area Council ak yooyu noonu yëpp jàll na fi. Luy nit yi seen problème mooy lu tax bu Brikama Area Council bi bu mu doon ñëw, lu tax coow lu jógu, te ñoom am nañ ay issue, am nañ ay problème. Parce que maa ngi ko fàttaliku kenn si FPAC committee bi, mu ngi ko bokk si National Assembly members yi. Ñun doon waxtaan sax, mu maa wax council yi daal daanaka nekkul ne BCC rek la wala KM rek la, waaye ay Makati fu nekk ñoom ñëpp a am issue yi nga xamante ne seen area council yi nit nañ koo setul. So waaye ñu concentrate rek si BCC ak KMC? Loolu mooy question bi right now nii. Te suñ Barrow toogee ba jamono jii ñu ne dañoo set commission of inquiry pour ñu lijjanti mbir yi nii, war nañ koo xoolaat, parce que am na yeneen ak yeneen yu nga xamante ne jàll na fi, yuñ waroon a set commission of inquiry te setuñ ko. Kon lii jar na ñu bàyyi si xel, ñu bàyyi tontu wante bi.
Okay, Isatou Jallow, in this case, we've seen, you know, a commission of inquiry was set up in terms of to look into the dealings of these various municipalities, the financial dealings of various councils, you know, and which sparked a lot of debate on social media. Others say that it is politically motivated because we know the local government is fast, fast approaching. We are in February. By April and May, we will actually be heading to the polls to elect our various local councils representatives. How do you assess the situation of this commission? And also, we've seen the saga that happens today at the Kanifing Municipal Council, but we'll come to that, you know. How will you assess the situation of, you know, the president acting under the provisions of the constitution in terms of establishing a commission?
This commission. Yeah. Thank you very much, Aisa. We all know that it is his constitutional right to establish any inquiry, commission of inquiry. But the reason this commission bring a lot of noise around, I think people see it as more of witch hunt. A lot of people believe that Barrow is threatened.
That it's a witch hunt.
Yes, people believe that Barrow is threatened by the KMC mayor, BCC mayor. And a lot of Gambians said, "Hey, we have a lot of things to talk about in terms of fighting corruption." We have seen the 70 kids or children that died due to an expired or unchecked syrup. We have seen the petroleum saga. We have seen the COVID-19, but nothing has been, yes, nothing has been done about those things. But now, when the elections are fast approaching, you are out there telling us you want to investigate. Why was this not done long time before? It should have been done earlier than this time. So doing this, I believe personally, is not a wise decision, and this might result to a conflict. But what I want to say is Gambians should be wise. Ñii ñun ñoo leen fa teg. Bu diggante bi doon ne kenn jógut mu ne la, Barrow def na nii o Darboe def na nii, bu affaire si ñaawee seen diggante si leen bugg a boole Gambians yi. So ñun Gambians yi ñoo war a xam ne our votes are our voices. Understand nga? Nga jóg rek nit am problème ñu influence ñu, at the end of the day ñun ñoo nekk di suffer. Ñi xamuñ lu ñoo dunda. Xale yu gaañu noonu, danga fa dégga doomi président bu dee, doomi ministre bu dee. Suñ doom yi ñoo dee, ñoo ñaaka seen bakken. Kan moo wax about those things? Nobody talked about it. It's all lu nekk investigation. Gambia ñu bari ñu ne the moment police ñu ne we are investigating, that is the end of the case. Ramatoulie wax lu am solo ne the issue of democracy, democracy. Every right, I think, man, when people talk about those things, they don't really understand what democracy really is. Understand nga? Jóg rek lii suma democracy la, wax lu la ne. It does not mean you need to be outlaw. It does not mean ne you need to be outlaw.
Sure.
Nobody is above the law. Every right comes with a responsibility, and Gambians should be responsible enough and wise enough to choose decision wisely. This commission and whatsoever, ñun ñooy nangu. I'm not against it, but I'm also not supporting it at this time. I believe it's not the right time to do it, and we have other important issues to talk about. So waxee corruption, honestly speaking, a lot of people will argue ne Barrow government am bi soo ko cegee den dinañ am 280 commissions te du jeex, dum pare. So indi lu mel ni dafa indi jaxasoo, dafa indi ñiiroo ak ŋaaroo. Te loolu favor wuñ ñu. Ñu ngi gis problems yu bari lu mel ni sun dunday. Right now nga dem marché, 500 mutut dépense family. Yow, you are here investing millions on commission.
Commission.
Where is the Janneh Commission? Where is the CRC, Constitutional Review Commission? Ana yooyu yëpp? TRRC. What are the outcomes?
Dara.
So why are we setting up a new commission? And ñoom, gis nañ ne comme like your headline says ne ñu ne kii su jógee dafa ne, waaw, I think ne man de nekk di jaxase Gambians yi because youths yi most especially, we are
NPP ñoom amuñ right sax pour woon Darboe.
No, ñoom mun nañ ko woon su dee wax na loo xam ne
amu, parce que ñoom ñaar yëpp kenn ku si nekk, Darboe sañ naa wax ne
I feel like that this was directed to an executive body, and they as a party should not in fact respond. Ñoom munoon nañoo bàyyi the spokesperson of the government mu actually respond to Darboe's comment instead of ñoom as a political party ñu oo a conference, which was the first time ever, you know, NPP calling on a conference. And besides, when most of these journalists were going, when we were all going there, we thought that they will actually come and
and conference bi,
What was the outcome of the conference?
Yeah. No, we actually thought ne sax day boobu noonu mooy nekk the day boo xam ne they will reveal their candidates, you know, That is what we were
mega press conference.
And lu gën a interesting, Aisa, seen press conference bi yëpp was centered on one thing.
Exactly.
It was all centered on this local government.
Yeah.
And dégg nañ Barrow si campaign past meeting yum am, fu moo waxee ne he can do whatever it takes to change ku mel ni Talib and others. And if Gambians feel ne Talib mu ngi liggéey, Muy Talib, muy Sheriffo, muy Rohey Malick, I think loolu dafa des si Gambians yi pour ñoom ñu choose ku leen gënal.
It's okay and he's working.
Not yow pour nga xaar ba this moment nga ñëw nga ne yow yaa ngi change or yaa ngi def certain investigations. It should have been done.
Affaire bi
Ku mel ni Sheriffo, I think he was called at the National Assembly to answer. Lu tax moment boobu ooyun ku mel ni Talib, ku mel ni Rohey Malick Lowe, keneen ak keneen?
Why now?
So man dama feel ne this is more of personal problems.
Even at the
diggante NPP ak UDP, not of the interest of Gambians.
Si committee Sax FPAC, si committee level bi ñoom it ne ñu ngi am problème, ñu ngi am issue because affaire si dañ gis ne dañ ko politicalize ba nga xamante Mooy loolu, ñoom it neen right
I'm saying this out. It's not of our interest. It's not of our Gambians' interest.
All right, okay. We look at another story. Ñu gis former interior minister mi nekk Mballow dies, which is very, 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 very sad and an unfortunate, you know, unfortunate event. Te di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana. Moom nag, bu mu nekkoon ministre, ñu bari wax nañ a lot of good things about the man, you know, his calmness, his willingness in terms of liggéey, executing his work.
Duties.
Yes. So you were actually at his family home where we've seen mourners and Gambians, of course, gathered to, you know, pay their last respect and tribute to the late minister.
Yes, dëgg la, démba ñu ngi fa woon and it was indeed a really sad thing. Fan yi nag Gambia am na lu métti métti. I think these past few weeks nekk na lu métti, nekk na lu mun a remember, because ñaaka nañ individuals yoo xam ne sacrifice na leen dëkk bi, nekk nañ politician but well respected politicians. Ñu bari dañoo faral di wax politicien fer rek oo ñit yi joxul leen cër bu war a am. Waaye ñaar ñu gaañu ni yëpp nekk nañ ñoo xam ne kenn mësul leen dégg si ñiiroo, kenn mësul leen dégg si ŋaaroo. Ku mel ni vice bi gaañu, digganteem ak moom Honorable Mballow amut one month bu mut. So mu nekk lu sad. Ñu demoon kiram tamit nag waxtaan ak famille am bi, ñëpp nag seede ko seede bu baax. Xam nga nit ku nekk bés bi ngay xaar dafa yàgga rek, yan na yi waaye du ñaaka. So ku mel ni doomam bi mu ne papam, he was like a best friend. Am na papa yoo xam ne ak doom du ngi am those relationships, especially soo amee certain position in government or in life, you are always busy. Waaye family am ñu ne he wasn't a politician to them but a real dad. Am na néeg bu nduga foofu si boys quarters yi, ñu ngi gis nataalam yi all over. That alone can prove he was kan ban façon nit la woon, because su nekkoon rek nit koo xam ne dafa nekk top government official, koo xam ne amul time family am, doo mun a force those people pour ñu appreciate la, ñu nataal, jël sa nataal def ko all over. And beneen bi tamit mu am nag ñu ne mbujjanteel bu ne bu baax, parce que place bu mu gaañu nekk na place boo xam ne is a holy place for every Muslim. Jullit bu nekk bugga ngaa dem Maaka nga ziyaare o nga gaañu des fa. Ba tax na nag family bi waxtaan nañ ak government bi as well, ñu agree ne foofu leen ko bugga suur, parce que bu yàggul la jógee Gambia, he was doing really okay, feebarul, dara jotut ko.
One week rek la am.
According to his family members, dafa mel ni dafa ñëwoon pour tàggoo gaay. Ñëw na fi mu spend few days, def activities am yëpp, amul benn problème. Mu dellu in less than 3 weeks time nga dégga kooku gaañu na. So ñu feel ne dañ ko war a suul foofu. Waaye man fa woon ak Ramatulaay tamit, mun na explain some of the reaction yum fa gis. Am na jooy, gis nañ tamit ay imam ñëw di wàccee kaamel and nu si maaw.
Jërëjëf Aïcha, foog naa ne wax nga lépp sax, parce que ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mballow, 57 la amoon, si la génn àdduna, nekkoon General Consul fële sa embassy bu Jeddah ba si réewi Saudi Arabia. Feebaroon na nag si diiri one week, tëddal nañ ko lopitaan comme ni ko famille am waxee. Si la Yàlla jël bakkanam bi. Waaye nag ñu nangu, famille am yëpp nangul ko, goroom yi wax ak nañoo ñoom. Ki nga xamante ne mooy adviser, special adviser to the president, muy Saihou Mballow, moom sax ekkati na fa kàddu, parce que ñoom nit yu bari dañ foogoon ne ñoom ñaar ñoo bokka comme ndey ak baay, but dañ jógee rek benn place ba pare ñu bokka Armitage ak yeneen. Mu nekkoon governor of West Coast Region, mu jógee foofu nekk, balaa boobu sax nekkoon na si sandam bi, mu jógee foofu nekk governor of West Coast Region, si la ñëw nekk Minister of Interior, si lañ ko jox appointment bi mu dem si embassy bi fële sa Saudi Arabia. Waaye nag government bi yëkkati nañ kàddu yu rafet, comme ne ko président Adama Barrow defee woon ci vice bi, bi mu dee, mu ne kii ku nangoon liggéeyam la, musuta indi jafe-jafe si liggéeyam, musuta am ba biñ ko waxee ne sax dañ laa yóbbu fi nga xamante ne mooy réewi Saudi Arabia. Indi nañ fa nag seen jaale, wax nañ fa kàddu yu rafet, ba pare wax nañ ne tamit dinañ tànn ñaar si famille am, su fekkee ne possible na, ñu dem fekkee li nga xamante ne mooy funeral bi fële sa Saudi Arabia. Waaye right now nii mu ngi fa ak jabaram ak ñaari doomam, ñu ngi fa, taawam bi nag mu ngi fi ak seen waa kër. So loolu lañ finalize, ñu ñaanal ko ay waajuram, ay dëkkandooram, ay sistaam, ay xaritam, brothersam, ñoom ñëpp di seen kàddu bi lañ wax. Ak kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla xarale ko ci réew àjjana fi ndaw si.
Then you move on to the Foroyaa newspaper. Ñu gis Foroyaa newspaper, ñoom seen frontline bi nag wax nañ President Adama Barrow addresses nation during 58th independence celebration.
Mooy comme lu ñu doon wax rek, affaire yi peace bi, démocratie bi ak coup d'état yi. Mu ne parce que Africa léegi dañ gis ne for the past years gis nañ ne military yi dañ dee bugg a jël nguur gi, surtout ñu nga xamante ne ñoo jàng, dañ dee bugg a jël nguur gi through coup d'état, te coup d'état loolu demalul réew kanam, dafa gën a delloo réew, dafa delay. Ba pare gis nañ ñun Gambia nu méttee ak yooyu, Ñu seetaat bala ñoo def yooyu. Su fekkee ne da nga bëgg a jël réew mi, mu ne ñu def comme 2016 nuñ defoon, election ñëw, suñ ko buggee vote out, ñu vote ko out, ñu teg fa ku Gambien si bugga, waaye ñu bàyyi yëfi coup d'état. Moom daal lu mu doon preach daal mooy peace. Waaye ndax ñun luy suñ problème right now nii, yow sooy preach peace, Olof Njaay mu ne soo ne naam dafa fekk nga ne fa. Sooy preach peace dafa fekk yaa ngi doxee peace. Tey lu xew KMC nii, xam nga ne du peace, te ñoom ñoo ko xamba. Parce que nit yi suñ génnoon, because xam naa ne dinañ si ñëw, nit yi suñ génnoon beneen problème la moo indi. Ak yeneen ak yeneen yi fi nekk di xew, sànni wante kàddu yi, te nga ne da nga bëgg a réew mi nekk si jàmma. Gambia is the smiling coast of West Africa, nañ maintain that smile. This population is 2.64 million, something like that. So mun nañoo ñoom nuñ try right now nii, ñun luñ doon gis pour mu wax ko si independent bi about the security, bëggoon nañ mu gën faa taxaw security réew mi. Wax na si sax ak rey beeg yooyu. But dañ bëggoon mu gën see taxaw parce que of recent rek yaa ngi gis, last week ñu ngi dooroon benn security Karang, recently nii rek beneen security, beneen Sénégalais mu ngi ko dóoraat ba tànkam baa ngi dama, ñu ngi ko admit ne man clinic. Where are we heading to? Su fekkee ne ñun suñ security ñu nga xamante ne responsible ñoo nekk pour save life and properties, ñooñu la ñoo nekk di dóor di leen gaañ, fan la ñoo dem?
Moo tax nag bési independent bi bu mu paree joxe statement bii nii, addressing the nation, gis nañ different reaction from people. Am na ku ma waxtaanal mu ne lii is a stale story. Lii loo xam ne binduñ ko léegi or even week before. Mu ne
because others also argued that it's one of his best speeches.
Yeah, because defut mistake, amuñ dara.
Because xëy na daf ko practice moo tax ñu ne
No, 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 it's not about, but then considering that
looking at the content and then some of the things that he was saying, dafa mel ni, okay, now the president realized that probably ñu ngi am
some of these challenges,
crimes of theft, you know, nit yi ñu ngee dee. So wax na ne categorically clear ne his government is not taking such things lightly now. So I think this is one of his best speeches so far, but then there is still a room for Yeah.
more to do. Still room to improve, because danga gis ne every time, whenever he addresses, dafa brag about the security. Te Ramatulaay, lu mu la wax nii, right now ñun ba si independence toog nañ foofu, ñu sàcca ñu foofu while the security are there watching.
Exactly, waaye borom sàcca boobu noonu suñ ko téyee.
Could you imagine? Could you imagine nga place boo jox media bi is surrounded by the security Ñu sàcca la daylight.
and everything, ñu sàcca la. At a national event. So xam nga loolu yëpp dafa wane ne ba
Kooku dama mel ni benn Pël la wala benn Joola.
Non, boobu Joola la. Yeah, waaye loolu daf laa won ne ba tey lifin bi ñàkk na.
Serious.
As well, creating employment for the young people. I think loolu mooy nekk number one solution bi, because soo gisee ay sàcca yooyu yëpp di am, kenn du toog rek mu bugg a involve to those things. Desperation moo ko dee waral. Te dëkk bi su amul liggéey.
Man ne loolu warantut nit mu actually génn nga dem sàcca nit yi seen alal, nit yoo xam ne loolu dañ ko ñaxa ñu liggéey ko, you know, to be honest.
But when you are desperate, you can do whatever it takes to survive.
Ba pare, Of recent rek, Of recent rek, li ma leen a wax nii, dama si am clear source.
Stealing people's property.
Of recent rek, bu Karang, fii nii Fass Njaga Choi bi ñu amee problème boobu noonu, barki démba rek, gis nañ benn gas station bi nga xamante ne esew foofu dañ ko attaque, the same armed robbers ñoo ñëw indi seen ay jaase ay yooyu. Ñoom de ñooñ dañ dëkk around Sénégal noonu rek. So suñ duggee Sénégal ñu laaxatu, suñ leen daxee tuuti ñu bàyyi leen. Su la ñëw attaque kooku, kooku dem ooy ji police yi, police yi ñu ne ñoom amuñ moto buñ ñëwee.
So imagine.
I wish ma call kooku noonu, dugal ko borom gas station bi, dugal ko si programme bi, parce que inform ma ko, but su ma ko inform woon dinaa ko call dugal ko, moom dina ko naka.
So imagine if you are under attack, nga run to the people that are supposed to save your life and properties, and those people tell you they don't have a vehicle, then who to blame?
ñu ne amuñ moto The government.
Exactly.
Because they should provide those things for them.
Because da ngaa gis ne government fu mu bugg a dem am nañ seen moto, seen ji
Parce ñu ngi laa wax ne si National Assembly bi, anytime ñu indi budget bi pour ñu allocate for the security, duñ ko di argue sax, parce que dañ dee xam ne security is important. So any budget ñu teg, dañ dee lii loolu instantly, dañ ko dee approve instantly. So lu tax kon ñun still suñ security bi ñu ngi lack matériel, ñu ngi lack arm, ñu ngi lack moto? What So loolu lan nga taxaw nga ne security lii ba pare yaa ngi fii ñu ngi gis ne ECOMOG naka la pour ñu withdrawal. Kañ la ñoo withdraw? Nañ concentrate si suñ naka, si suñ security bi, ñu taxawu leen. That's very important.
Mun nga wax torop.
So away from that, now on the Point newspaper, ñu gis seen frontline bi, mi nekk security advisor to the president, moom wax na ne government working towards ECOMIG's eventual withdrawal.
Waaw, liñ doon wax la rek, kañ la ñoo withdrawal? Dëkk bi yëpp lii de ñaan bu nangu la suñ si nekkee di work.
Particular thing nga xam Gambians have been raising concerns, you know, in terms of
Nobody wanna listen to them. I feel ne balaa ñuy invest millions of dollars.
Do you think we still need this ECOMOG people in the Gambia?
Security personnel.
Yeah, but also na xam nga Gambia is not actually paying the ECOMIG.
Even though, Aisha, Gambia is not paying the ECOMIG, ECOMIG soldiers yi nii ñoo fi war a génn, ñu concentrate si suñ security, dooleel leen.
Su ma la tegee si place ba pare, ma ne la ne yow laa teg si place bi and I don't trust you, I don't entrust you with that responsibility. Do you think ne soo gisee kuy dem njuut njaat sax di nga wax, danga wax ne kii daf ma téye dof o daf ma fi teg rek, waaye óoluwut ma?
Yeah.
So I think empowering our own personnels mooy gën a lifin than bringing those people. Dangaa dem right now to a national event or program, you see them outright denying you access.
Yes.
Te su doon sa Gambian brother, honestly speaking, am na noo leen naa waxee mu understand. And man dama feel ne Gambian bi, xëj na président bi dafa ragal lu mel ni coup d'état and everything, but I think ne suñ ko paree rek dinañ ko mun a am. Gambian si amuñ fit boobu. Gambian bi ñemewut fitna.
Lana taxoon di soldiers ñu overthrow Jawara's government?
A typical example, it was during this impasse. Bu ñit yi doon daw, dangaa gis security yi di wax ñit yi ne bul dem fenn, ñun duñ xee fii lañ am.
Right.
So xam nga boroom dëkk bi, yow feel nga ne fii nga am, fii ngay baako, yow amuloo fenn fooy doon, will you create any problem?
Dawoon nga dem Guinée.
No, man, I was here.
You went to Guinea.
Mooy dafa dem Guinée. So
this is very important daal pour ñu concentrate
And besides, it's been 6 years since President Adama Barrow took over office. Ba tey musuta dem si, you know, si barracks yi mu seet conditions of As the head of command, and because he's the commander in chief of the Gambia Armed Forces.
As the head of command.
So the best thing, you know, to do is to actually at times ngay génn sa comfort zone, you know, nga dem nga gis
dem di gis the reality of
di xam lan mooy nekk si ground bi. Yeah.
Because at times dangaa gis dafa dox, du wax sax nit ne damaa ñëw si lopitaan bi, mu dem rek mu, at times daf dee gis unfortunate incidents happening there.
I think we can still recall bés bu demoon Banjul, si hospital bi mu fekk somebody sleeping.
Aisha, tey sooy
I think ñu nekkoon on duty, all of them were sacked.
ñëpp lañ
That's what serious leaders do.
But ñii tey sooy xool tey suñ security bi.
I am not actually doubting President Adama Barrow's, you know, competence also.
But soo leen
But I think there is also a room for improvement.
Soo leen di xool suñ security bi right now, ni ñuy taxi driver lañ, ñi yëpp a ngi nekk useless, amuñ ñuñ liggéey.
Okay, away from that, because we don't have time.
lii wuñ leen si
Ñu gis, still on the Point newspaper, ñu gis ECOWAS court hearing on killing of 58 migrants in the Gambia resumes March 2nd.
Boobu foog ñu topp ko. Ndaxte ku nekk sa dëkka daf la ñor. So ñii yàgg nañoo toppa seen case. So lii case Yaya Jammeh la, affaire bi du demee noonu. Foog gaa yi toppa ko. Gambia nuñ amee xoli baalale, yeneen dëkka yi nekku ne ñëpp am xoli baalale. Te sa doomi réew ñu rey ko ci maari foro, foog nga utal ko justice. Loolu tamit am na solo.
Lu am solo la.
Waaw, waaw.
So ñu gis tam ñu ne Seedy Njie views Darboe's comment as threat to peace.
Yeah, it might, mun naa nekk threat to peace because these are two parties ñoo xam ne juboowuñ, te ku nekk yaa ngi def yow lu la interest, seetuloo interest si Gambians yi. So xam nga ñoom suñ seetee seen personal lifin and xam nañ ne they are influential, people will follow them, they have a lot of followers. So ñoom de war a nekk ñoo xam ne dañoo jiital Gambia dan seen boppa. Waaye lu ngeen a gis si government bi ak its li opponents mooy ne ñoom ñëpp ku nekk sa interest. Dangaa gis ne NPP ak UDP used to be benn la, benn la woon, papa ak doom.
Nit yee jaar seen diggante rek.
And now they want to confuse every Gambian. Man, that's what I keep saying. Dem bugg a confuse Gambians yi.
Juboo ngeen, yéen a ngi wax lu baax, defante lu baax, ngeen jotee ku nekk di indi koo wax rek kale mu ne la lii. It's not done. We are paying prices yoo xam ne we don't owe them.
Ba pare, ba pare.
It's just rather unfortunate. Ku mel ni Sidi Njie, time boo waxaa any MP, ñu naan la, even if you mention his name on the TV, people will be like, "Mile 2 is waiting for you." You mention UDP in front of them, they tell you, "Mile 2 is waiting for you." Su yàggee ndax ñi yëpp di
Fii is interesting.
So, yeah, on the Voice newspaper, ñu gis ñu ne President Adama Barrow says his government is determined to unite Gambians. That was, yes, that was during his
address. Are they really determined to unite us or to separate us?
To separate us.
Are they really serious about the things they said? I believe Gambians, we need to wake up.
Yeah.
We need to wake up for the fact that we believe whatever our leaders say. And sometimes, like I said, they are always after their interest. What is this uniting? A day after that speech, you go out there trying to bring tension or to create commotion outside. Coming up with a
I think it's
Xam nga léegi ñu ngi ci opération ñaayale fi mu nekk nii.
I think it's all part of politics.
Ñii mënuñoo
Whatever they're doing, it's part of politics. But then it's not actually helping.
Isatou Colley, people
are not, in terms of development wise, in terms of, you know, peace You know, at times man group chat yi dama dee dégg suma yaay su toogee dama dee dégg nit yi di saagante, you know.
People are not ignorant anymore.
Imagine. And we used to be one.
Yes.
Soo cegee ñaar ñuy saagante noonu, suñ bokkul maam, seen maam yi ñoo doon ànd. We are related, we are interrelated in everything we do. So because of common politicians ñu ñëw di ñu confuse.
Ay bukki sàngoo deri béy lañ, ay bukki sàngoo deri béy lañ. Lu ñoo wane ak lu ñoo def du dee nekk benn. Confuse ñi nga xamante ne jànguñ, parce que Gambia high illiteracy rate bi moo ëppa. So su ko defee suñ waxee lii ñu ne dégg ngeen président bi lu mu wax, mu ne jàmm la bugga si réew mi, nguuram gi dafa nekk li nga xamante ne dafa ñëw jubóole nit yi ne ñu nekk benn. Yow soo waxee lii, ëllëg nga indi wax bu sew si ron, ëllëg Sidi Ndiaye attaque Darboe, gannaaw ëllëg kii attaque kii. Ban façon peace nga am? Xoolal lii.
Aha, lii moo gën a
Waaw, and also another story, ñuy gis ñu ne Sidi Njie tags top NPP executives as hypocrites.
Su mënut a juboo inside here, and we want to tell people out there ñun ñoo ba.
Calling for a press conference to address a particular individual whilst your house is not in order.
Order. Why you have thousands
Te audio yi ñu ngi trending.
Yeah.
Ñoomi neen ñu ngi saaga wante.
You have thousands, million problems to solve, and you are out there organizing press conferences to do personal attacks. And soo leen delluwee yéen at personal level sax jubóobu leen.
Ban unite ngeen bëgg a indi si réew mi kon?
Exactly, when you are not united at Among yourself.
Among yourself.
You teach and lead by example.
In-house, how will you unite the people out there?
Problem.
Practice what you preach.
Yeah.
And I think loolu la Gambia lack right now.
All right, wonderful viewers out there, that's all we have for you for our today's newspaper review, and I hope you enjoyed as much as we do. It was, you know, a very interactive one, of course, very conversational, and I don't know why. Probably it's because Isatou Jallow is here, but then for her, it's different. So away from, yeah, it's waaw, Waaw, gis nga, you know.
Kon every day dinaa ñëw, mun a wax.
So away from that, to our main topic for today, which is Sainabou Martin Sonko, the Chief Executive Officer of Kanifing Municipal Council, was suspended for 18 months, and then she reported back to work, which is today, the 21st of February 2023. According to Mrs. Martin, she wasn't allowed to access her office, but instead, she was asked to stay at the conference hall. And then
Tey nag bii moo limbe réew mi.
Yeah.
Aramu.
Waaw,
ma ne ko tey bii moo nekk icing bi on the
Waaw, lii moo liñ naan lii ay di jàmbat. Tey lii mooy coow bi nga xamante ne moom lay réew mi yëpp di waxantoo.
But I want to establish something here. The people of Kanifing Municipal Council, you know, those that are actually working there, the staff welfare committee and all, already said that they don't want the woman. They don't, in fact, want to work with the woman, even though we have seen a motion of dismissal from the courts, you know, in terms of their suspension. But how will it be You know, working with people ñi nga xam ne they don't in fact want to associate themselves with you.
Si nga war a resign, nga toog wala nga ask for another position. Su fekkee ne bugga nga jaama wala create, bugguloo create beneen jaama. 2022 ñu ngi doon jànkuwanteeg Sainabou Mbye, coow li bari, violence bi bari, am na ñu si nga xam ne ñu ngee faju ba tey. 2023 ñu bëgg a ñëw jànkuwanteeg ki nga xamante ne mooy Sainabou Martin Sonko. Nekk na li nga, it's not a laughing matter though, parce que yow ñi nga xamante ne ñoo war a liggéey ak yow, ñooñu bëgguñoo liggéey ak yow.
But according to Sainabou, moom dafa wax ne she already received her letter to resume back to
This is the eighth time.
Her office, you know, through the line ministry, which is the Ministry of Local Government and Lands.
Aïssa, lii moo tax nag Gambians yu bari góom ne ba tey government bi, Barrow and ñitam yi ñoo nekk di def pexe yi yëpp pour confuse o jaxase Talib ak KMC pour ñu mun a am dissolve, because soo seetee kii buñ ko suspendé now it's 18 months.
indi problème,
Then ba léegi, time boobu ba léegi mënuñu am ku competent comme moom pour mu nekkaagum si place boobu. Ñu ne they were investigating the matter. Te ñu ngi ko déglu si interview am bi, ñu ne dooroon nañ investigation bi, after ñu pause ko. Lu tax biñ ko posé ba léegi ñoom joxuñ public bi any announcement, update? Moom delluwut si place bi. Ñu toog ba léegi election si nu moo fast approché, ñu bugg a indi lii yëpp. Man dama gëm ne ak Gambians yu bari ñun jot a waxtaanal mooy ne lii yëpp pexe la pour sonal Talib o pour génne ko si place bi. Lii nag, soo bàyyee xel o su munee fàttale ko si jamono 18 months back, lii nekkoon na issue boo xam ne tamit indi woon na coow torop, indi woon na wax, indi woon na jaxasoo si biir KMC. Mooy ne yëfi xaalis bi, xaalis bu nga ko accuse dafa bari. Tey si statement moom Sainabou bu mu joxe, maa ngi dégg ne mu ne Talib wax na ko ne personally dina ko yaaxa.
That is an allegation.
But what are the evidence? No, what are those evidence? Talib tamit dégg ne lu wax si Sainabou. What are those evidence? So government bi, lu ñu ti gomo ne what they could do best mooy case bi, as far as mu ngi ne si yooni luwaa bi, war nañ koo investigate ba mu set balaa ñuy take any action. Dan pour toog rek mu ne ñëwoon na fa last week.
Yeah.
Were the people informed? Te lii nekk na matter boo xam ne indi woon na jaxasoo ba ñoom seen boppa ñu ne they are working on it, they are investigating. Investigation bi is not yet done, te yéen you already take your decision or your position. Yaa ngi under suspension.
Meaning you are in fact contradicting the law.
Exactly.
And then, you know, you are trying to tell people ne buñ caaxaanee luwaay Gambia, because Gambia, it's governed by laws. We have laws, laws that, you know, they are the supreme laws of the country. You know, we are going by the 1997
And the lady said she is ready to be investigated, but
then why not you do, then man ma ne, why not they actually conclude the investigation first, and then bu fekkee ne if
then let the law play its role.
And why now? Why now? Why léegi? Waaye ba pare yow bi nga ko wax Bi nga ko wax pour mu ñëw si office bi, nga ne ko demal, ku try pour block sa way, we deal with them.
on their own.
That mean ne yow da nga ready pour indi problème,
You cannot take the law on your own hands. Like, nobody is above the law.
Ku nekk si kanamam rek wala ngay try block ko pour bu mu dugga si office bi, lii dafa ruslu, parce que yow da nga ñëw amuloo fa place, fuñ laa jox mooy conference hall bi nga toog fa.
No, because no, honestly, right now it's matter bi, it's an alleged matter. Mënuñoo decide whether she is right or wrong. And honestly speaking, man, I'm not against her coming back. But on what basis? Because indi woon na problème ba ñu ne na dem toog këram. Dem na toog këram 18 months, not days, not weeks.
Te in fact, they are paying you on top of that.
Waaw, every month dañ la dee fay.
Léegi ñu xaar ba tey fu dëkk bi jaxasoo nii, nga gën a bugg a jaxase nit yi. So su dee yow da nga am a clear intention sax, amuloo fenn foo ko base, because yaa ngi am beneen ak beneen ak beneen. So lu nekk soo ko def, danga ko war a xalaat, seega ko, seegaat ko ba leer balaa nga koo def.
Ba pare am na yenn yi sa ay sa bul dee nangu yow ñu use la as a tool. Parce que
ñu bari ñu ngi gëm ne right now Sainabou, the government are just trying to use her pour damage or break down Talib.
Lu am la oo amut, man Isatou Jallow waxuma ko, yow waxuloo ko, public ñoo ko wax. Noonu leen ko gisee. Soo gisee government bi jóg démba, ñu ne dañ jóg pour def commission boobu, ñit yi ñu ngi faa ñiiroo di ŋaaroo, pareeguñ, ëllëg nga indi keneen koo xam ne indi woon na problème at the same place. Then what are you trying to tell us?
Okay, if the video is ready, if Sainabou Martin's video is ready, when earlier on today, she resumed back to the office, which is the Kanifing Municipal Council, to, you know, to continue with her work as the executive officer of the municipality. But unfortunately, she claimed there was no office where she would actually be doing some of her work. So there is a video that journalists were actually having a question and answer session with her. So let's take a listen, and we will open the lines after that.
I think they need to solve this matter. Dafa need to be clear.
Bala moo create another thing.
Waaw. It's before the law, court of law, let them do what they need to do. Then su dee dafa war a dellu, dañ ko accuse. Nañ ko compensate mu dellu si place am liggéey. Su dee ñale ñoo found guilty, na gaay génna, muy Talib, muy whosoever. Nobody is above the law. Ku yaaxa loi bi rek, law bi war na daw sa kaw.
I mean, we gisoon nañ fi case Yakumba Jaiteh versus the state.
Exactly.
You know, so due process la need, but then you cannot actually force your way into people's office. Nga ne by force foog nga liggéey ak gaay. And then dégg naa ne they will have, is it a council resolution also?
Council meeting, ñu ne loolu lay war a am, I think tomorrow.
Yeah.
Then they will decide whether they need her back or not.
Then meaning that they already have, you know.
Léegi moom decide na ne sax moom duñ, maybe tomorrow du ñëwaat, parce que su ñëwee tamit maybe the same
xam nga lan moo interesting si case am? Daf dee dem ba yaaga, jéegi-jéegi rek ñëw benn bés, like that be the headline all over. Then case bi foofu nga ko
Waaye bii moo nekk eight times mu ngi ñëw, mu ngi koo wax, parce que depuis case bi daf dee try chance pour ñëw si diggante bi, xëy na duñ ko dee yëgal public bi. Waaye bii soo gisee ñu yëgal ko, parce que yi fii ñëw xew si yëpp ñu distractati nit yi, nit yi concentré tati si lii, xam nga.
That is not necessary. You know, looking at the state of the country right now, and we all know that ñu ngi head to the polls, elections yi ñu ngi ñëw, local governments yi ñu ngi ñëw. I think, you know, lii yëpp jaru ko. Bu fekkee ne yow nga ne yow da nga am ay nit yu nekk sa gannaaw, you know, you have a strong base of Gambians supporting you, supporting your agenda. I mean, just go to the polls. Ñu elect seen respective candidates. It's as simple as that.
Wala ñi am na comments yu wax ne Sainabou dañ ko war a transfer to another council. Why KMC?
Man loolu mooy question bi. Su feelee ne she's been offended, te court bi mënut a def liggéeyam. She's competent. Te ñoom ñoo ko indi woon fii pour jaama am, munoon nañ ko yóbbu feneen. O ñu jox ko beneen liggéey. Man su ma nekkoon Sainabou
The video is ready. Ñu seetaan.
Dafa mel ni dañ am technical issue, Aïssa.
Okay. We continue then.
So loolu la, I think, man su ma nekkoon Sainabou, honestly speaking, as far as court bi waxaagut ma lu leer whether I'm innocent or guilty, duma involve suma boppa si certain things. She used to be well respected. Kenn xamut Zainab si wax, kenn xamut ko. Tey sax mu ngi ko wax, mu ne moom munut wax. Soo gisee mu wax rek, ñàkk a pexe la. So lu tax ngay nangu ñu laa def in a funny situation? Because ñu bari ñu ngi fii right now, government are just using her. Loolu muy wax o nekkut, ñun xamul, leeraaguñu parce que
I mean, am na ñu wax tamit ne probably President Barrow is angry because gis nañ ne how much emphasis he was making during his tours and especially meeting bu mu am si Buba zone bi, you know, because wax na tamit ne even the new complex bu ñu ko doon inaugurate, imagine they invited Ousainou Darboe, you know, ñu lalal ko red carpet boobu noonu instead of him as the president, you know, so probably loolu yëpp.
So yow da nga wax ne boobu moo indi problème.
Déedéet, ba pare mu ñëwaat, xam nga foofu rek, kati wax yooyu rek, loolu dafa tax nit yi xeeblu président bi. Nga ñëwaat di wax ne BCC ñoom suñoo ubbi ñoom tamit seen building bi, suñ la invite di nga yónni sécurité ñu tëj wala di ñu génnee nit yi foofu noonu.
Non, mu ne am na power bi, you know, pour mu
Ba pare dégg nañ si Rugi Loo ne sax dafa yónnee pour ñu jox ko caabi bi.
Waaye mayoress bi Rugilo mu ne du ko jox caabi bi. Xanaa mu ñëw rey ko jël caabi bi de, wala su deeyee ba pare, xam nga kooku moom Iron Lady la. Mu ne muy soog a ñëw jël caabi bi. Xam nga all those petty petty things, parce que the CEO represent the government. So ñooñu naka la ñoo mun a inaugurate place wala place, te ñooñu invite tuñ government bi yëguñ ko?
Okay, now we will open the lines because we are running out of time. Te video bi ba léegi Adam, I think Adam is struggling to fix that for us. Lan moo nekk number office bi waati sax?
7949214.
Okay.
79
94.
7949214. Mun ngeen call yéen it ngeen joxe seen comment or concern or naka ngeen gisee matter bi daal. Ndax right now nekk na the right time for the government pour ñu establish that commission of inquiry, bringing back Sainabou Martin to office? And these things are just unbelievable, honestly speaking. And lii du yóbbu dëkk kanam. Lu mel ni
coow rek laa jur, coow rek laa jur, parce que tey imagine su nit yi génnoon, parce que Sainabou mu ngi wax ne sax moom ñu ko waroon a toppa sax dafa waxaa ñooñ pour buñ ko toppa ak yooyu noonu. Ñële tamit xamoo woon ne tam beneen
Te démb tamit gis nañ Talib audio bum send.
Exactly, mu ngi dem trending.
But then you can see the maturity in Talib, you know, the leadership quality in Talib, because in fact he's not that much bothered, but then na luwa take its course.
Yeah.
Exactly, and that's how it's supposed to be.
Ñu teg mbir yëpp si yoon.
Noonu la war a mel sax.
Nit yi xam.
Ay yaa ko fi waxoon, déedéet,
wala kii moo lekka li, parce que
press conference.
I mean, if at all Sainabou allegation am bi against her, you know, it's true, because taking people's money over, is it 12 million dalasi?
Wow, which was supposed to be 4 million.
Which was in fact allocated for the welfare of the staffs of Kanifing Municipal Council. Yow nga jël loolu on their behalf, nga ne yow danga allocate lands for those people, which is an allegation. It is a huge allegation.
Yeah.
Because lii mu ngi laa woon ne people in our government institutions are not actually, you know, they don't in fact care about ñun suñ xaalis bi. Te these are taxpayers' money. And nit yu dee dem si marché bi every day, yaay yu dee jóg si suba, you know, ñu ngi fay ko xaalis, ñu Imagine, yéen seen yaram sax dawut si loolu.
fay ku fay ñu nangu sa paan.
You guys are embezzling these funds like any other. Ma mënuma understand. But then I think it all boils back to the system in place, the leadership we have, you know, and then how serious is this government in terms of, you know,
and the love we have for the country.
And the love we have for the country. And how serious is this government in terms of, you know, fighting corruption? We've seen the Gambia participate together with other young people. We are strictly advocating for the anti-corruption bill to pass. And still, It is hanging.
dara.
Nothing
you know, so If at all ne we If at all dañ bëgg a Gambia that I will see myself in, you will see yourself in, yéen mi ñu nekk di seetaan, you guys will see yourself in, then we need to have serious people in serious offices in terms of su ñëwee wàllum development dañ ñu ko
79 baby. still dara. Xam nga lii moo tax Halifa Sallah dafa waxoon, Honorable Halifa Sallah, mu ne there is no system change. Dañ am a change, government change wala change of leader rek lañ am, but amuñ system change because the same system ñoo fa nekk.
We have And that's the reality.
The same system moo fa nekk. The same people.
Please, waxal Adam bu video bi pare mun nañoo déglu Sainabou bi tamit lu mu nekk di wax.
The same people ñi nga xamante ne video bi dafa mel ni right now nii mu ngi play.
Waaw, audio bi nekku di ñëw. Ok, continue.
Ma xool.
All right. Ba léegi rek gars yi mun nañoo call rek si number bi 794 9214, 794 9214, pour ñu contribute. Comme li ma doon wax rek, tey soo xoolee, war nañoo defaraat toogini Aïcha, war nañoo defaraat jikko yi, parce que buñ fi waxee system change, ñu tuddee Honorable Halifa Sallah system change, te fekk mu ngi doon wax dëgga, because the same people ñu damage Jammeh's government, those are the same people ñu nekk di gis working with Barrow. Ñoom i neen ñoo nekk di fight seen biir, ñoom i neen ñoo nekk di xëccoo for position. Look at suñ vice président bi, bu mu dee benn tey, still now mënuñoo am A vice president. Mënuñ koo am, mënuñu am kuy represent kooku. Gaa yi ñoom i neen ñu ngi xëccoo wante seen biir, ñoom i neen ñu ngi xasante, ñoom i neen ñu ngi ŋàññante. Kenn ñemewut a taxaw sax nga wax dara si lu jëm si wàllu nguur gi. Soo ko defee, am nañ seen own team bu nga xamante ne sax dañ la fight back, dañ la xas, di la sànni ay kàddu ay yooyu. Suñ nguur gi tey ñuñ gis ñu ñoo ooye our leaders, ñoo nekk di sànni wante ay xeer, di tontu wante. Kii su waxee tey kii, we don't need those kind of leaders. Dañ bëgg a leaders yu nga xamante ne dañoo yóbbu réew mi kanam, dañoo xool Gambia first, dañoo jiital Gambia. Waaye nii duñ leaders yi nga xamante ne tey am na leaders yi nga xam ne ñoo fi toogoon di wax ne ñi seen per diem yeeg seen tukki yi dafa bari. Ku si mel ni speaker bi, gis nañ ko fi vidéo yooyu bu yàggul rek, ñu ngi ko sànni si social media bi, mu ngi dem training bi nga wax affaire yi corruption. Tey yow nga ñëw bokka si ñooñu ba pare yow nga noppi, naka la koy nit yi di gisee? Yooyu leaders yooyu ñu am nag ñooy indi confusion, indi jaxase. Gis nañ fi barki Dembo Njaay appointment yi GRTS bi, seen directeur bi Aboubacar mu fit for the position, ñu dem ba appoint ko ba pare. Is this government really serious? Nga appoint nit tey si ngoon nga ne appointment bi dañ koo xoolaat, ñu change ko.
Non, boobu topic boppam la.
Honestly.
Technician ba ñu xalaat ne time bu des bari tuuti.
Yeah, so ba tey rek, comme li ñu leen ko waxee, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, and ñu ngi leen fii nii tey si suñu biir studio bi di leen asil issues yoo xam ne ñoo nekk di xew si dëkk bi from our newspapers bi nga xam ne suñ local newspapers yi la, and also the case of Sainabou Martin Sonko, mi nekk the Chief Executive Officer at the Kanifing Municipal Council. But then, Sainabou, is she appointed by, you know, the line ministry ñu asi ko foofu noonu? Because I know that she's not elected.
According to her, Yes, he's appointed by the
appointed. It's appointed by the line ministry.
Okay.
It's appointed.
Yeah.
Parce que CEO bi dañ ko dee appoint. Elect kii lañ dee elect, mayor bi lañ dee elect.
CEO bi.
Yeah, dañ ko appoint mu ñëw. Waaye suñ la appointé nga ñëw, yow ñi nga liggéeyal ñooy decide nga liggéey. Yow, you are there for the people. Su nekkee ne sax you represent the government or whatever, but you are there for the people, parce que council bi ñëpp a ko bokka. Nit yi ñooy fay seen tax, seen duty yi ak yooyu, xaalisi nit yi nit nañ, parce que 60% of lu ñoo liggéeyaat dafa war a delluwaat si seen gox. Understand nga? So suñ demee ba ay njuuj njaaj am na, allegations am na, foog ñu def investigation si, foog ñu leeral mbir yi bala ngaa ñëwaat. Suñ la suspendé, yow waxaguñ la ne ñëwal. Yow tey ñële waxtaanu ñoo ñii, dañ jël rek, am na ku nekk si line bi bugg a jël power ñëw ne dañoo indi lii. Aïssa, jëlal ku nekk si line bi, parce que nit yi dañ dee call.
Network bi dafa am, mu ngi bañ. Xam naa dina lifinaat mu koolaat, incha Allah.
All right. So yooyu dañ ko war a xoolaat bu baax a baax bala ñu xëy rek ne nit ne ko ñëwal. Nañ ko waxtaanee, su ko defee jàmm mun a am. Su fekkee ne sax, xam nga lii moo dee waral ñu dee wax ne always su fekkee ne opposition party moo nekk si fi nga xamante ne council la wala anywhere, daf dee indi problems yu baree bari ba nga xamante ne duñ ko dee mun a lijjanti. So te fekk opposition party boobu sax ñu ngee liggéey, ñu ngee def li nga xamante ne réew mi yëpp ñu ngi see teg seeni bët. So yooyu war nañ leen a dimbale. Yaa xam ruling party nga wala opposition nga, soo toogee si place rek, su fekkee ne yaa ngi liggéey rek, war nañ laa dimbale, war nañ laa jox loxo. Loolu mooy yóbbu réew, waaye du ku nekk di xeex sa morom.
All right, kon nag, that's all we have for you in our today's Biir Gambia show. An interesting session, of course, and very conversational. So I will just allow Ramatoulie to sign off before we take leave of you. Thank you.
Jërëjëf Aïcha, foog naa ne lii am na solo, ndaxte biir Gambie suñ ko waxee, lépp li nga xamante ne current issue la wala mu ngi lombe réew mi wala nit yaa ngi ko waxtaanee, dañ koy teg ci penc mi ñu waxtaanee ko, ku nekk indi si sa idea, ndaxte lu ñëpp bokk, lu ne ku ne nga sax, te alali réew mi la, te ñun ñëpp a ko bokk. Te réew mi ku ne war na see am cër, ku ne war na see am Kàddu moo waral ñëpp ku nekk si rek war a xoolaat sa bopp, war a defaraat sa toogin, ñu seetaat réew mi, ndaxte ñëpp Gambia moo leen ñor. Ñun ñu toog fii sax concerned citizen lañ, doo ñu ngi def suñ liggéey, waaye si réew mi lañ bokka. Ak lu mu ci munti demee rek, ñuy joxante cër, di xoolante, dafa am solo. Am na ku nekk ci line bi bëgg a participer, bala ñoo tëj rek dinañ ko jox mu tëj.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar.
Yaral xale bi waaye.
Yeah, hello.
Ah, boy mu ngi yuuxu. Mais maa ngi seetaan seen émission bi, émission bi am na solo.
Jërëjëf, tur bu neex ba, foo ñoo callee?
Omar lañ may wax, Omar Jéeme. Maa ngi ba Maroc.
Ok. Omar, tey luy sa contribution?
Li xew Gambie, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi koy xool. Mais doon na loo xam ne lu ñu metti la. Ndax ñi ñu fal dañoo war a xam ne Gambien dañ leen a fal pour ñu ñëw pour liggéey. Man mii di wax Gambien la, sama papa comme Gambien la.
Ok.
Man nguuru Adama Barrow bi, liñ ko doon xaaree, man damaa gis ne fi ñu ko doon xaaree ak fi mu yegg si nii nekku fa quoi. Ndax am nañ lu ñu metti trop. Ndax yii yëpp ci ñàkk liggéey bi dafa am solo lu ma gën a metti loo xamante ne foog ñu wax ko. Ñàkk nguuru Adama Barrow bi. Sama own brother koo xam ñoo bokk benn papa. Para la, semaine bii ñu génn, muy woon border, ñu attaque leen fa, muy police, muy para, attaque leen fa. Ñu dóor ko, ñu jam ko, ñu jam en tant que nekk di guard border Gambia. Depuis mu ngi am samedi ci guddi, ñu indi ko ci hôpital Banjul. Samedi, dimanche ba altine, ba talaata lañ koy soog a opéré. Te bal bi mu ngi laal, bal bi mu ngi laal biir bi, mu ngi laal loxo bi. Mais nguuru Gambia amul kenn koo xamante ne war na mën a jël kooku, mën na koo jël en charge. Nga xam ne ñii liggéeyuñu. Lu ñu nekk, ku ci nekk di saaga sa morom fii, di wax sa morom fii lu ñaaw wala leneen. Loolu taxul nit ñi fal leen. Dañ leen a fal pour ñu liggéey Gambia. Démocratie bi ñuy wax nii, su fekkoon ne lii moo fi waroon nekk Gambia, dañoo war indiwaat, dañoo waroon bàyyi Yaya Jammeh sax mu continuer lead Gambia, ndax lii mooy lu gën. Mais ay boo leen a fal, defar seen bopp ak seeni poche, loolu moom wax dëgg neex Yàlla taxul ñu fal. Kon Gambien yi war nañoo xoolaat bu baax a baax ñan la ñuy fal, parce que nit ki duñ la fal pour sa poche, dañ la fal pour sa réew. Liñ lay jox ngir alal, da nga ko war a def ci réew Gambia, mais waroo jël alal gi ngeen koy partager seen biir, di waxante lu ñaaw, di waxante lu bon. Loolu tax Gambia dëkk bu ndaw la, Gambia dafa war a neex. Gambia dafa war a nekk dëkk boo xam ne dëkk bu neex la, su jaaralee alal gi ci yoon. Lii xew nii mooy xew fépp, mooy xew Sénégal, mooy xew feneen ak feneen. Afrique dañoo sonn ci njiit yi mel nii. Xam nga, njiit yoo xam ne mënoo jël sax soldier boo xamante ne dafay ñëw di guard population gambienne, mu taxaw ci border, ñu shoot ko ci diggante dund ak
Oh, ok. Lost nañ Omar, waaye mu ngi doon wax lu am solo, you know.
Omar mu ngi doon wax lu am solo, daf ñu tool te fekk fi ñuy tëjee. Waaye foog naa ne fan yëpp ñu ngi laal si loolu. Ndaxte sécurité bi, man li ma dee wax, nekkuñ suñ ennemi, te ñoom ñooy ñuy seetal suñ kaaraange. Kon képp ki nga xamante ne mu ngi ñoo seetal suñ kaaraange, kon kooku life am tamit war nañ koo sàmm, war nañ see taxaw, surtout lu mel nii su leen dalee. Police nag yàgg nañ di complain lii ne suñ amee problème wala ñu attaque leen, balañ leen a jox attention wala bala taxaw bi daf dee des, te loolu warta am, war nañ leen a taxaw. Gis nga ki ma laa wax ne moom lañ dóor berki démba rek bu uteeg bii foofu ca Karang. Kooku tamit gis nga ne dañ ko dóor ba dama tànkam bi, parce que ki ko attaque, ni mu ko attaqué moo métti. Te yooyu war nañ see taxaw, gën a dooleel suñ sécurité bi, taxawu leen, su ko defee ñu mën a def seen liggéey, nit yi am yaakaar sax pour mun a dugga si sécurité bi, parce que suy ñëpp di nelaw, ñoom ñooy xam lépp li nga xamante ne mu ngi dem on, te without the security kon we are not safe. Aïcha, jëlal line bi rek nga continuer programme bi.
No, last caller bi sax la ñoo jël. Yeah, hello, caller.
Yeah, hello?
Yeah, hello.
Yeah, ali niŋ baara, ali niŋ baara, ali be ɲaadi, ali be fine niŋ kodi?
M be fine, too diimaa doroŋ aniŋ i be kumandiroo ke kaŋ mintoo le?
N ko Mr. Touré le mu, saayiŋ ne n naata n na la programme o m benta a fee, you know.
Ok. Saayiŋ n kumata m banta contribution o ti, n na miŋ fo bii a siyaata baake le de.
Ok, wo bula le sis. So ɲaadi le, muŋ ne be keriŋ, muŋ ne mu ali la topic o ti bii?
No, bii m be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, n ŋa a je le ko Sainabou Martin Sonko, miŋ mu nuŋ executive officer ti Kanifing Municipal Council. Ate de line minister, miŋ mu Ministry of Local Government niŋ Lands ti, i ye letter dii a ko a ye muruŋ a la office o to. Bari a ko kabiriŋ a futata bii Kanifing Municipal Council la office o kono, i ye a fo a ye ko ne ko office ti jee miŋ ye a loŋ ko wo mu a taa le ti. So moo jamaa fanaŋ ye a fo ko niŋ i ye a je i be ɲiŋ bee ke kaŋ, it's because of n ŋa a loŋ ne ko local government ka naa le probably, you know, is a tool, probably ka Talib la candidature ka a tiɲaa also. So, m maŋ a loŋ overall miŋ ne ite la opinion. Thank you.
Yeah, a baraka baake maana, i la summarize. Yeah, a diyaamoo siyaata, i ye a loŋ ko miŋ ntolu ɲaatonkoolu daal boy ka i buloo baake le, you know. Ɲiŋ ɲaatonkoolu faŋo moolu le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i la ɲiŋ, nte fee daal, this is my own personal opinion, n ŋa a miira i la ɲiŋ lack of leadership quality ɲiŋ, nte ye a miira faŋ i ka a inherit naŋ ne kabiriŋ suwolu kono, janniŋ i bi naa ke la official ti, you know. Can you imagine moo ye ke koridaa tiyo ti walla musoo ye tara a bulu, dimbaayaa ye tara a bulu, bari a be lead kaŋ ɲaameŋ, a maŋ tara lead kaŋ kuu ke, you know, a be manipulate kaŋ walla a be, you know, a be taarambuloolu taa kaŋ, taarambuloolu meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara interest of the family. Wo moo siifaa niŋ a taata a keta president ti walla a keta ɲaatonkoo ti faŋ, you know, wo time le faŋ a ka ɲaŋ na serious. You know, moolu bataata ɲiŋ moolu bulu le boy, you know, Gambianolu boy, you know, m be duniyaa dulaalu bee to taariŋ, you know, n na bankoo is not a big country, small country. We are blessed with some level of natural resources. But after independence aniŋ saayiŋ moolu buka taa noo ɲaato. It's very disappointing, man. Yeah, leadership daal is a big problem, you know, definitely. Leadership i ɲanta ka ɲiŋ siifaalu bula le, i ye politikoo bula, i ye moolu la bankoo dookuu moolu ye. Moolu la bankoo ye ke very beautiful country ti, meŋ ye a loŋ ko living standard, you know, a be ke la example in West Africa kono, walla faŋ ye a loŋ ne Africa kono in general. Inflation o aniŋ economic crisis wo be tu la duniyaa dulaa bee to. Bari i ka kodoolu meŋ tiɲaa, niŋ moolu ye appointment olu soto, comme i be ɲiŋ meŋ fo kaŋ teŋ, i ye a la appointment o ɲiŋ manipulate, walla i ka try ka a jeema suuɲaa, because of, like, what is going on, man? N na luwaalu fanaŋ niŋ i ye a jiibee faŋ kabiriŋ colonial luwaalu, wo luwaalu kiliŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka policeolu la aniŋ servicemanolu la dookuu ɲaa ɲiŋ yitandi. Wo luwaa siifaalu le be jee daanaka rek, you know, i ye a upgrade le domandiŋ rek, bari daanaka wo siifaalu le be jee. Yeah.
Thank you very much, Mr. Touré. N na moolu be n signal kaŋ ko time o banta le fereŋ, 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 so n ɲanta ka sign out le.
A baraka baake, jata wula mamuri. Thank you.
Thank you, thank you, thank you very much, Mr. Touré. Bituŋ, well, wonderful viewers out there, this is all we have for you in our today's Biir Gambia show. Until we come you in your way tomorrow at 1 p.m. And sorry for coming late today for, you know, hosting the Biir Gambia show for you. But we'll be here tomorrow at 1 p.m. to bring you all the exclusive that you need to know from the newspapers. And also, we have other more stories that we'll be bringing you on your screens as well. So, thank you very much. It was myself, Isatou Colley, together with two of my beautiful co-hosts, Isatou Jallow and Ramatoulie Gaye. Until then, do have a pleasant evening. Thank you very much.
Dama ne junjung rekki na garmi day waaj. Waa fan la? Fii la ci Quality Gesner and More. Moo bi lan la? Seetal gesner yaa ngi nii, borode yaa ngi nii. Mu ne déedéet, borode jigéen rek du ko sol. Damay indi borode jigéen, indi borode góor. Laaw la cat. Kii daal nee na xam nga lu muy bañ, ñëw dugg ci bitig bi ne nangam laay ut, ñu ne amut. Lépp lu jigéen di soxla rek mu ngi ci bitig bii. Rawat na nag tubaarikàlla scrub yi nga xam ne moo xew si jamono, ndax nee na buggatul benn yaram yàqu. Scrub yaa ngi nii, body scrub yi, face scrub yaa ngi, day and night. Loo bugg rek ci jigéen mu ngi ci bitig bii. Cuuraay yaa ngi fi, house spray yaa ngi fi, waaye foundation yi anañ, ana powder yi. Quality Gesner fii nag la am ci Westfield. Quality Gesner nëbbuwul, maa ngi ni kuy nëbbatu du ko wax, mu ngi ne fàng ca kaw nag. Callal 753 4495 25.